وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi del siwaat di ànd ak yéen ci sunu jataay weeru koor, waaye di wéy ak sunu tomb bu yaatu boobu ñu ubbi woon, mooy nan la jullit di jàppe santaane Yàlla yi, ak ban bët la leen di xool, ak yan yëg-yëg la war a am jamono yi muy joxe li Yàlla santaane. Ñu limoon ci ñetti jàppin, muy ne Yàlla ko santaane. Ñaareel bi mooy Yàlla day kontaan ci ni jaam bi di joxe ay santaaneem. Ñetteelu jàppin bi mooy jaam bi xam ne Yàlla santul jaam ñi li mu leen sant pour jariñu, waaye da leen koo sant pour ñoom jaam ñi ñu jariñ. Tey ñuy ñëw ci sunu ñeenteelu jàppin ak xoolin ak yëg-yëg bu jullit war a am ci santaane Yàlla yi, muy an ya'lama annaha sabab li nayli ridallah. Jullit xam ne lii ñu Yàlla sant ci ay xeetu jaamu Yàlla, moom rekk la Yàlla def sabab ak yoon wu nit di jaar pour am ngërmandeel Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wutloo jaam ñi ngërëmandéem, sàkkuloo jaam ñi yërmandeem, utloo jaam ñi tuyaaba, sàkkuloo jaam ñi aljanna, dawloo jaam ñi sawara. Loolu yépp nag, li Yàlla teg pour ñu amee ci yooyu yépp mooy li mu ñu sant ci ay santaane ñu def ko, li mu ñu tere ci ay mbir ñu bàyyi. Jàppin boobu ay dalil yu bari ñëw na di ko firndeel. Bokk na ci wax ji Borom bi wax subhaanahu wa taala ne bi waa aljanna duggee aljanna, wa nuudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum taamaluun. Dañ leen a woo woote dalal ak teraanga ci aljanna, ne leen aljanna ngoog, Yàlla jox na leen ko, donale leen ko, dëkkal na leen fi, bima kuntum taamaluun, ngir jëf yu baax yi ngeen doon jëf ci àdduna. Mu wone ne seeni jëf ci la leen Yàlla dugale aljanna. Yàlla tagg ay jaamam ci nangul biñ ko nangul ci Alquran. Mu ne tatajaafa junubuhum an ilmadaajici yadcuuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Yàlla ne fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yacmaluun. Mu ne sama jaam ñi baax ñi, seen diggu gannaaw ya, seen cër ya, seen jëmm ya day taqalikoog lal yu nooy ya ak mbàjj yu nugg yi, day taqalikoog lal yooya ci xaaju guddi ya. Nee nañu jóg di jaamu Yàlla seen borom, di ko jaamu xawfan wa tamaa, ragal ngir ragal Yàlla ci ay dumaam, Yàlla sàmm leen ci mbugal, musal leen ci, ak di xemmem yërmande Yàlla ci ay aljannaam.
Mu ne ànd ak loolu yëpp, wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ñuy jël li ñu am ci seeni wërsëg di ko dépenser pour rek am ngërmandel Yàlla. Yàlla nee na ñooñu nag, fala taalamu nafsu ma uxfiya lahum min qurrati ayun. Xel mënula xalaat ba daj li leen Yàlla dencal ci ay xeetu teraanga yu mu leen dencal ëllëg. Nee na xeetu teraanga yooyu nag, jazaa'an bima kaanu yaamaluun, Yàlla da leen koy defal ngir feye leen ko lañu doon jëf ci ay jëf yu rafet. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi alayhi salaam nee na: inna ruuxa alqudusi nafasa fi ruuci anna nafsan lan tamuuta hatta tastakmila rizqaha, ala fattaqu llaha wa ajmilu fi talab, wala yaxmilannakum istibtaau rizqi an tatlubuhu bimaasi llah, fa innahu la yudraku ma inda Allahi illa bi taatihi. Mu ne yonent bi alayhi salaam nee na Jibril wax yu na ma wax yu boo xam ne da ko déy ci sama xol, daf ma ko wax ci sama xol ne ma Yàlla nee na na ngeen xam ne amul benn bakkan buy génn àdduna lu dul li ko Yàlla war a jox ci wërsëg dana ci jot ba mu mat sëkk. Mu ne kon na ngeen ragal Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo wërsëg yi. Mu ne gaaw a bëgg gaaw a am alal bu mu leen dugal ci di ko wute ci lu naqari Yàlla. Mu ne na ngeen xam ne nag la fa Yàlla laa yunaalu illa bi taatihi, ngërmandel Yàlla, tuyaabaam, aljannaam, ay mayam yi nga xam ne mayu ay teralaate dëgg la, nee na dee su ko amee ci lu dul topp Yàlla. Loolu yëpp ay dalil la ci ne li fi Yàlla teg muy sabab pour jot yërmandeem, njëggalam, aljannaam, mooy lii mu ñu sant ci ay santaane. Umar ibnul Xataab dafa yebal Saad ibnu Abi Waqaas ca Iraq ci ab liggéey bu mu ko fa sant. Bokk na ci ndénkaaneem ya mu ko dénk keroog, mu ne ko: yaa Saad, laa yaxurrannaka min Allahi an qiila xaalu rasulillah, an qiila xaalu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa saahibuhu. Mu ne fa inna Allaha laysa baynahu wa bayna ahadin nasabun illa bi taatihi, fannaasu sharifuhum wa wadiicuhum fi daati llahi sawa, allahu rabbuhum wa hum cibaaduhu, yatafaadaluuna bilcaafiya wa yudrikuuna ma cinda Allahi bittaa. Mu ne ko Saad, bu mu la war mukk ñu ne yow nijaayu yonent bi nga, ab saxaabiyum nga, ku ko jege woon nga, loolu bu mu la war. Mu ne na nga xam ne Yàlla digganteeg jaamam ñi askan amu ci lu dul ci topp ko. Askan bi Yàlla def mu koy jokkaleeg ay jaamam lenn rek la, mooy topp ko. Mu ne ko nit ñi ñëpp benn lañ fa Yàlla, ki suufe ak ki kawe, la ñuy gënantee mooy nangoo topp Yàlla. Mu ne ko na nga xam ne nag la fa Yàlla ci ay teraanga ak i pey ak i yool, nee na dee su ko amee ci lu dul topp. Loolu yëpp liñ ci bëggoon a firndeel mooy leeral naññ ne Yàlla subhaanahu wa taala lii mu santaane ci ay santaane def ko ci lay gërëme, ci lay feye, ci lay teralaatee, ci lay yërëme Ci lay duggee dugale nit aljanna, ci la koy muccale ci sawara. Loolu nag ab xoolin la wala yëg-yëg la wala jàppin la boo xam ne su ko jaam bàyyee xel dina ko jural ay meññantal yu bari yu am solo. Bokk na ci yooyu mooy muy def li muy def ci ay jaamu Yàlla, di ci sàkku am ngërmandeem, di ci sàkku am tiyaabaam, di def li muy def ci ay jaamu Yàlla itam, di ñaan, di yéene jaamu Yàlla yooyu doon sabab ci muccal ko ci safara. Maanaam jaamu Yàlla boo xam ne nit ki dafa ne dama koy def te wutuma ci dara, jaamu Yàlla boobu Yàlla santaanewu te Yàlla bëggu ko, te Yàlla du ko nangu, te Yàlla considéré wu ko. Loolu fokk ñu bàyyi ci xel. Yàlla daa bëgg soo koy jaamu nga sàkku ci la mu wax ne nañ ko sàkkoo jaamu Yàlla. Dafa tëral jaamu Yàlla yi, dafa tëral ay santaaneem ngir am luñ cay sàkkuwaale. Mu lëkkale jaamu Yàlla yeeg santaaneem ak mbir yooyu, ba tax day tudd ay jaamu Yàlla ne lii laa ciy fay, ku ko def ma defal la lii, ku ko def ñu bindal la tiyaaba sàngam. Mu lëkkale leen, relier leen ci anam boo xam ne du ñu teqalikoo. Jamono yi nit ki taxaw ne day jaamu Yàlla te wutu ci dara, na ko wóor ne mu ngi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla sant ko, mu ngi def jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla sàkkul façon jaamu Yàlla boobu, ndax amul benn jaamu Yàlla bu Yàlla santaane lu dul am na lu mu ci dige ci ay pay. Kon li ñuy wax al ihtisaab, te mooy sàkku pay ci say jaamu Yàlla, sàkku ci tiyaaba, sàkku ci ngërmandeel Yàlla ak i taggam, sàkku ci dugg aljanna, sàkku ci mucc ci safara, sàkku ci say jaamu Yàlla doon luy fóot sa xol, di la defar, di la may dalu àdduna. Loolu lu mënta ñàkk la ci jamono yi nit ki di jaamu Yàlla. Mënta ñàkk, mënta ñàkk ngir ay mbir yu bari. Bi ci jëkk mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafa lëkkale aljanna lu bari ak def ay santaaneem. Mu soññee ci ne nañu wut aljanna. Inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla dafa jënde ci jullit ñi seeni alal ak seeni bakkan ak seeni effort yi ñuy def ci jaamu Yàlla. Yàlla da koo jënde ci ñoom. Lan la leen ko feye? Mooy aljanna. Aljanna jooju Yàlla tudd, bëgg ñu koy fasaale, di ko sàkku ci suñuy jaamu Yàlla, mooy li gën a rëy li Yàllay fay jaam ñi ci liñ koy defal. Li tax mooy li gën a rëy, sa xel dina dem ci ne déedéet, am na lu gën a rëy aljanna, mooy xool xar kanamu Yàlla ba subhaanahu wa taala. Loolu moo dàq aljanna. Waaye loolu danga ko dul mën a amee lu dul boo duggee aljanna. Maanaam loolu benn la ci xéewalu aljanna yi, dafa doon kay xéewalu aljanna bi gën a kawe. Yàlla dig ko ay jaamam ne lillazina ahsanul xusna wa ziyaada. Mufassiroon yi dëppoo ci ne ziyaada boobu mooy an nazaru ila wajhillahi subhanahu wa taala. Kon di jaamu Yàlla bëgg ci aljanna farata la bu lëkkaloog jaamu Yàlla boo xam ne mënuñoo teqali ko. Aljanna jooju mooy pay gi gën a rëy bu Yàllay fay jaam ñi, mu bokk ci ay xéewalam yi gën a rëy, wala doon xéewal ba gën a rëy ci aljanna mooy xool xar kanamu Yàlla. Yooyu yëpp nit ki da koy yéene jamono yi muy joxe ay jaamu Yàlla pour Yàlla nangul. Nit ki war naa di sóoraale peyu Yàlla, di ko sàkkuwaale ci ay jaamu Yàllaam, ngir ne Yàlla daa tagg nitu Yàlla yu mag ya nga xam ne ñooy yonent yi, da leen a taggee ne ñoom jamono yi ñuy jaamu Yàlla, yëg-yëg bii dafa xóotoon ci ñoom, yëg-yëgu di jaamu Yàlla pour Yàlla dugal leen aljanna ak gërëm leen, di jaamu Yàlla pour Yàlla muccal leen ci sawara. Yëg-yëg boobu dafa àndoon ak seeni jaamu Yàlla, loolu Yàlla gërëme leen ci, tagge leen ci. Mu wax ci subhaanahu wa taala ne: innahum kaanu yusaaricuuna fi lxayrat wa yadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanu lana xaashiin. Ponkali jaamukatu Yàlla yu mag yooyu ma leen tuddal, kàngam yooyu ma leen tuddal, nitu Yàlla yu mag yooyu, yonent yooyu ma leen tuddal, taggal leen leen, bokk na ci li tax ma tagg leen mooy innahum kaanu yusaaricuuna fi lxayrat. Ay jëkkantekatu yiw lañu woon, ay jëkkantekatu tuyaaba lañu woon. Mu ne wa yad'uunana, ñu daan ñu jaamu, di ma jaamu man Yàlla, ragaban wa rahaba, di sàkku ci njaamu googu, di ragal ci jaamu Yàlla boobu ñu may jaamu dugg sawara, di ko fege dugg sawara, ak di ci ute aljanna ci seeni jaamu Yàlla. Mu ne wa kaanu lana xaashiin, ñu nekkoon ñu nu ragal, ñu nekkoon ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ashahid mooy fi Yàlla ne wa yad'uunana ragaban wa rahaba, ay ragbatan fi ljanna wa rahbatan min annaar. Yacbuduunana, yad'uunana foofu yacbuduunana lañuy lay firi, ndax baatu yad'uuna ak daa day ñëw ci Alquran fi lu bari di firi li nga xam ne mooy ibaada. Mu ne ñoom dañ ñu doon jaamu, di ñu ñaan, di ñu jaamu, di sàkku ci loolu aljanna ak di ci ragale sawara. Ñooñu nag Yàlla taggee aspect boobu, tagge leen jikko jooju, ñooy ñi gën ci jaamu Yàlla yi. Pour won la ne yëg-yëg boobu am ko jamono yi ngay jaamu Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla, dafa bokk ci liy wéral sa jaamu Yàlla, ba tax Yàlla di ci tagg jaam ñooñu. Bu yooyu yëpp amee, kon da ngay xam ne bëgg aljanna ak sàkku ko ci say jaamu Yàlla, ak ragal sawara ak daw ko ci say jaamu Yàlla dafa bokk ci lawaasimul imaan yi ngëm Yàlla laaj. Dafa bokk itam ci jëmmu jaamu Yàlla di àndal, yëg-yëg bi nga xam ne jaamu Yàlla dafay ànd ak moom toujours. Ki loolu nekkul ci moom, mënu jaamu Yàlla mënta wér ci moom. Ki loolu nekkul ci moom itam, te muy bëgg aljanna ak ragal sawara, ngëm Yàlla mënut wér ci moom. Tax na ba baat boobu siiw ci lenn ci sufiyanke yi, ñu wax ne jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana ak ngir ragal sawara, jaamu Yàlla bu wàññeeku la, boo xam ne matul. Ñu doyadal ko ba tudde ko ibadatul abid, ñu ne mooy jaamu Yàlla jaam ñi nga xam ne ñoom jikkoy jaam lañ yor, suñ leen dóorul, karawaase wuñ leen, duñu liggéey. Ñu leerale seen wax ne jaamu Yàlla yooyu, bu àjjana amul woon ak sawara, kon duñu jaamu Yàlla. Ñu teg ci ne ñooñuy jaamu Yàlla ngir loolu, ngir bëgg àjjana ak sawara, ñoom dañoo mel ni ay commerçant, dañuy business ak Yàlla. Ñu ne ñoom jaamu Yàlla gor yi ak nit ñu baax ñi ak ñi mat dëgg mooy ñiy jaamu Yàlla te wutuñu ci dara. Nga xam ne bu àjjana amul woon, sawara amul woon sax, dañuy jaamu Yàlla. Ñu ne ñooñu ñooy gaañi. Baat boobu soo ko déggee nii ci ay nopp te bàyyiwoo ci xel, day jàll nga rafetlu, mais day nekk loo xam ne buñ ko tegee ci Alquran ak sunna, teg ko ci Xawaidu diin da ngay fekk muy loo xam ne dafa safaanoo ak alquran, safaanoo waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doya dal aljanna lool, doya dalaale sax nag wax ji Yàlla wax yëpp ci xemmem loo jaam ñi aljanna ak bëgg loo leen ko. Baat bi, kàddu gi, pas-pas bi day safaanoon teg yooyu yëpp, ndax ñi ngay jëkk doyadal seeni jaamu Yàlla, wax leen ne ñoom seeni jaamu Yàlla matul, mooy yonent yi alayhim salaam. Ndax ñoom dañ daan jaamu Yàlla pour bëgg aljanna ak ragal safara, ci ay aaya yu bari yu alquran: amman huwa qaanitun ana al layli saajidan wa qaa'ima yaxzaru al axirata wa yarju rahmata rabbi. Xoolal Yàlla tagg yu rëy yi mu tagg kooku, ne kooku ki mel noonu duma ko yemale kenn. Ma ngay jóg ci xaaju guddi ya di sujóot ak a taxaw ak a jàng alquran, yaxzaru al axira, muy moytu mbugalam àllaaxira, wa yarju rahmata rabbi, muy yaakaar yërmande Yàlla ak dugg aljanna. Mu tagg kooku ngir aspect boobu. Yow boo ñëwee ne kii jaamu Yàlla pour yaakaar yooyu, jaamu Yàllaam matul, jaamu Yàlla bu manqué la, jaamu Yàlla business la, yow da ngay safaanoon teg alquran. Nga dégg ñi Yàlla tagg léegi ci suuratu as-sajda ne tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa. Ña ngay jaamu Yàlla seen borom ngir ragal sawaraam, ragal meram, ragal sànjam ak bëgg teraangaam, te mooy bëgg aljanna. Loolu it soo ko tegee ci wax ji, da ngay mel ni ku wax daal ne aaya yooyu yëpp ñi mu tagg yeyoowuñu ay tagg. Léegi nag day des nga laaj sa bopp ne fan la Yàlla tagge kenn ci alquran ci mbaaxam, ci ay jaamu Yàllam, te lëkkalewu ko bëgg a dem aljanna? Loolu doo ko gis ci alquran. Pour loolu la ne yenn wax yi ay wax la yoo xam ne day romb nii, deesu ci bàyyi xel, waaye ay wax la yoo xam ne day safaanoonteeg yaxu alquran ak yaxu sunna, te doy na wax safaanoonteeg alquran. Wax ju safaanoonteeg alquran àndul ak moom, loolu doy na ko ab wàcc yoon akub matadi, ak lu mu rafet rafet nag, ak ku mën a nekk borom, ak ku ko mën a wax, ndax ku mu mën a doon, Yàlla subhanahu wa taala kenn waxandoowul ak moom, yonent bi alayhi salaam kenn waxandoowul ak moom. Ibaara boobu, comme ni ma ko waxe, yalzamu minhu tanaqusu ubudiyat al anbiya, al istihana bi sha'ni al janna, al taqlilu min faidati kasrati wurudi zikriha fi al quran. Bal ibaara bi day màbb ñaari keno yi nga xam ne jëmmu jaamu Yàlla bu nekk day ànd ak moom, mooy alxawf war raja. Jaamu Yàlla amul benn jaamu Yàlla bu Yàlla yi nangu te àndul ak alxawf war raja. Fokk jaam bi xolam ragal Yàlla di ci nekk, yaakaar Yàlla ak bëgg ay payam ak yoolam di ci nekk. Loolu la ñuy tuddee ruknayil ibaada, ñaari ponki jaamu Yàlla yi gën a rëy, nga xam ne jaamu Yàlla bu nit def te jamono yi mu koy def ragal Yàlla nekkul ci xolam, yaakaar Yàlla ak soxlaal ko nekkul ci xolam, jaamu Yàlla boobu Yàlla du ko nangu. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon yëg ne Yàlla subhaanahu wa taala li mu ñu sant ci ay jaamu Yàlla da cee aj ay payam, aj ci ay tiyaabaam, aj ci dugal nit aljanna, aj ci muccal nit ci sawara. Yooyu yëpp boo ko boolee te lépp nekk ci loxo Yàlla, day gën a wékk jaam bi, day gën a wékk xolu jaam bi ci Yàlla. Loolu bokk nag mukk ku taxaw ne man damay jaamu Yàlla noonu rek. Aslan Yàlla dafa moo ñaalewul nit muy def dara te wutu ci dara. Nit lu muy def rek, bu dee borom xel la, am na lu mu ciy sàkk. Yàlla it liggéeyloowuñu liggéey boo xam ne def ñu ne liggéey leen ko te digguñu ci dara. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon Yëg-yëg bi yëg-yëg bu am solo la, dinay jëmbat ci xolu nit al ixtisaab, te muy ut ci Yàlla, dagaan Yàlla, yaakaar Yàlla. Waaye tam danay tax nit gën a fonk li ñu Yàlla sant ci ay jaamu Yàlla, mu xam ne Yàlla subhanahu wa taala li muy feye ci jaamu ko lay mën a amee. Dina jur beneen mbir, mooy nit xam ne askan ak doon doomu yonent, doon doomu wàlliyu, doon nit doomu nit ku baax, loolu mayul nit dara ci Yàlla bu fekkee ne jaamul Yàlla. Parce que jëmm yooyu Yàlla aju ci ngërmandeem, aju ci aljannaam, aju ci payam. Loolu moo tax ay yonent nit jur leen ba pare, Yàlla woon xamal ñu ne ma nga sawara, comme yonent Yàlla Ibrahim ak baayam Azar. Ay yonent jur doom, jaamuwuñu Yàlla, Yàlla dugal leen sawara, comme doomu yonent Yàlla Nuux ja. Abu Talib mi yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xissaam xamees na ko. Ba mu génnee àdduna te duggul ci lislaam, loolu yonent bi alayhi salaam miseer ko ba di ko jéggalul Yàlla, Yàlla ne ko def ko ne bul ko jéggalooti. Maa kaana linnabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Kon dina tax nit du wéeru, du sukkandiku ci nit ku baax jur ko wala mu bokk fu baax ba doya dal jaamu Yàlla yi, parce que day xam ne loolu du doon dara ci kanamu Yàlla ëllëg su fekkee ne nit yóbbaalewu ko, yóbbaalewul loola ak li nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Alal ak askan ak juddoog yooyu yëpp du jariñ nit dara bu fekkee ne nit ki boolewu ko ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nee na ci Alquran: yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yàlla bi mu ne yonte Yàlla Ibrahim: inni jaa'iluka linnaasi imaama, def naa la ngay imaam, ngay njiit ci lu baax. Yaa Ibrahima def ko ne wa min dhurriyati, defal ko itam samay sët. Yàlla def ko ne laa yanaalu ahdi alzalimin. Déedéet Ibrahim, sama kóllëre, sama baaxal, samay tagg, sama def la def nit imaam, nee na loolu duma ko jox ab tooñkatu Yàlla. Ñi koy mën a am ci ñoom mooy ñi topp Yàlla, tegu ci siraatal mustaqim. Mbokk jullit ñi, lii mooy li ñu indi woon tey ci sunuy jataay ak weeru koor gi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na def sunuy jaamu Yàlla muy jaamu Yàlla yu wér, muy jaamu Yàlla yu Yàlla nangu. Yàlla subhanahu wa taala defal ñu ci ngërëm, defal ñu ci ay tiyaaba, defal ñu ci ay yool, defal ñu ci laab ci sunuy xol ak sell ci sunuy bakken. Ëllëg Yàlla teral ñu ci sunuy bàmmeel, leeralal ñu ko. Ëllëg itam Yàlla kawel ci sunuy martaba ci biir aljanna ci mbaaxam ak kattanam. Hada wallahu a'lam, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن.